Nuyu na la.
Waaw, ziar naa la.
Tey loo sol nii?
Waaw, Sall ngaay lam tooro buuru Gede rek. Borom oni rek.
Tey métti nga de.
Waaw, mais gis nga Sall ngaari bu wootee ñëpp a war a métti dëgër këj. Mais tey président Diomaye laa lancé appel bu neex. Sa sama waa ji, sama séeréer bu ñaawul bi. Président du Sénégal, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow mi ànd ak président ci candidature am ONU bi, ñoo ngi la ciy sant di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, sama séeréer bu ñaawul bi. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, président du Sénégal, waxoo lu ñaaw ba ñu tere laa bokk élection. Siifoo jigéen ba ñu tere laa bokk élection. Waxoo ba yàqu pat ak organisé foofu nag jikkoy président Macky Sall nga jël. Patt bi moom président moo la ko nandal te lii la yoon bi, lii la rek. Diomaye, gëmmal dóor, yaay président du Sénégal, yaa yor sa big te xale nga ca kaw ci kanam ci lu baax. Ma ñëw nag ci Sall ngaay lam tooro buuru Gédé, sama waa ji.
Tersu bi.
Ki war a yeewu 6 heures du matin ñëw taxaw fii di ko xaar ci aéroport bi mu war a wàcc, kookoy Sall ngaay lam tooro buuru Gédé. Dañuy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla jox ONU. Dañuy ñaan rabbi sama waati, yàlla na nga jox Sall ngaari ONU ci barke Alxuraanu Karim. Yëg ngeen ne Sénégal set bu président Macky Sall jëloo ONU, guerre du amati, guerre bi dina wàññeeku, blé dina wàññeeku, gasoil dina wàññeeku, essence dina wàññeeku. Tax ci loolu rek la dox. Sall ngaari jàmm lay wut, salaam, économie bu dox, répp dox. Loolu moo tax Séné adduna bi yëpp bëgg jox président ONU. Kon yàlla na ko Yàlla jox ONU ci barke Alxuraanu Karim.
Alors day ñëw du ñëw, bu ñëwee nangam coow bëri woon na.
Waaw, day ñëw du ñëw nag léegi nag xanaa nag ñëw na nag, yegg si na ba noppi nag. Non mais président dëggal na, président du Sénégal dëggal na day ñëw, moom ci boppam dëggal na day ñëw. Waa ñi ne woon nag du fi teg tànkam nag, nañ ma abal seen xol yi ma tàng ci café Touba nag, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci topp mooy président dina ñëw Sénégal ndax doomu Sénégal la. Président dina ñëw Sénégal ndax doomu Sénégal la. Ba pare defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. E kookoy mooy booy borom Sénégal émergent, borom péage yi, borom autoroute yi, yaa ngi dégg, borom AIBD, borom Ila Touba, borom hôpital niveau 3, e borom bourse familiale yi nga xam ne ñoom ñoo ko dagg. Kon nañu arrêté. Sall ngaari kese la ñuy topp, topp ñu kenn. E di nuyu Pam Ngagne Ndiaye, sama jàmbaar gi, kenn du yow.
Ça va, naka mu? Alhamdulilah.
Bi ak sant bi?
Man Binta Ka laa tudd.
Jóge?
Mbacke laa dëkk. Waaw.
Naka waa Mbacke?
Ñi ngi si jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ñëw tersu Macky Sall.
Maa ngi ñëw tertu Macky Sall. Di tertu koo xamante ne nii réew mi ñëpp ko bëgg. Mu nekk koo xamante ne nii ñëpp ko bëgg. Xale yëpp ko jox bopp parce que dañoo gis lim fi def, loolu moo tax. Ndax démb Marème Faye Sall bi mu ñëwee wane nañ ne Sénégal namm nañ ko parce que hôpitaux yi, prisonniers yi, néew gi doole ñëpp namm nañ Marème Faye Sall, te loolu Macky moo ko fi liggéey, yaakaar naa ko. Te tey ñun boo déggee tey ñu ñëw topp si ginnaaw Diomaye, ñun ku bëgg Macky ñu bëgg la, ku jàppale Macky ñu ànd ak yow jàppale la, parce que ñun Macky lañu am. Parce que fii kenn forcé wul nit ki ne ko bëgg ko forcé, yaay xool jëfam nga ànd ceeg moom. Te ñun Macky jëfam lañ ko bëggee, dañ koo bëgg ñun ñëpp. Parce que da ngay dégg ñu naan xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañ gëm, mais ñun tooguñu ak Macky te Macky lañ bëgg te Macky lañ gëm parce que dañoo gis lim liggéey. Moo tax dañuy topp ci ginnaawam ci kaw ci kanam, di ñaan Yàlla mu gañe ONU. Waaw, ndax tey boo ñu gisee njabootu Macky gi ni ñu yaroo nii rek la nga war a xam ne ñun duñu ay xar te joxuñu ñu ngooñ. Macky rek moo ñu fi indi, topp ñu leneen.
Acca waa ñëwal soxna si.
Yes.
Nuyu nañ la.
Delloo nañ la.
Bàyyi ko.
Sant Yàlla, man maa ngi bàyyi ko fii Liberté 6.
Tey nga ñëw tersu Macky Sall, lan mooy mbégte bi tey?
Man nag sama wax du bëri parce que wax ci mbooloo dafa metti. Xanaa bëgg rek kontaan ndax Macky dama ko bëgg sama biir xol. Nekkatu fi de, mais tey laa ko gën a bëgg. Moo tax fépp fu mu mënti woote man damay ñëw taxaw ndax sama xol daa sedd. Benn su ma duggee ci teer bi wala ma dugg ci BRT bi, sama xol day sedd ndax yoo xamante ne da nga ko daan gis dëkk tubaab bi, mu andi la ko fii Sénégal. Kon kooku jërëjëf lañ koy wax, sant Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah, billaahi wallaahi. Ainsi ñu ngi koy ñaanal rek li muy wut ci ONU bi, Yàlla na ko Yàlla may, ndax xam naa bu ko Yàlla mayee, comme nu ko Gaynde Macky waxee, guerre dootul amati, pétrole dina am ak leneen ak leneen ak leneen. Maa ngi yemale fii sama wax tax wax les amours dafa métti.
Tuuti rek, maa leen di ziar bu baax. Maguette Niang, Maguette bu Macky.
Maguette bu Macky. Macky mi ngi ñëw de.
Waaw, incha Allah dafay ñëw, dafay ñëw te day ñëw sax nag parce que Sénégal la dëkk. Def ci réew mi nag loo xamante ne kenn mënatu ko fàtte ci àddina.
Duñu ko mës a fàtte ci àddina. Kon kooku nag bu demee bay war a dellusiwaat fii ci Sénégal te ñëw fi propre gré sax, dafa ñëw, dafay ñëw pour def campagne ONU am. Loolu moo tax muy ñëw Sénégal. Ñun nag njabootam ñu fas yéene taxaw nag accueillir ko ak bras ouvert nag, dalal ko ak jàmm, mu ñëw dox soxlaam, bu paree delluwaat doxi ay soxlaam, ndax moom dafa am carnet de charge bu méttee métti. Donc kooku doxul ci ay caaxaan. Ñeneen ñi nag ma leen di wax ne leen ñun ñu ngi taxaw nag pied ferme di xaar. Ñun président Macky Sall, ma ne la suñu bakkan lañ ci gar, barke yonent bi. Ku nar a taxaw suñu kanam dañ lay effacer jàll, ndax président Macky Sall kenn du tilimal deram, ndax nag dafa liggéey loo xamante ne ci réew mi kenn mënul tilimal deram. Beneen bi ci topp na fi may tëjee mooy remercier président Diomaye Faye, ndax li mu def loolu rek la war a def. Bu ko deful woon dina ñaaw torop, mais alhamdulilah rabbi alamin ba nga xamante ne def na ko. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci li mu def nii. Merci beaucoup.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Maa ngi kontaan ci président Diomaye Faye, ci dalal président Macky Sall, sama baay, sama yaay, sama lépp. Maa ngi kontaan ak sama yaay ku ma jur, maa ngi kontaan ak sama baay, maa ngi kontaan képp ku ñëw teew fii. Ñëw nga ci jàmm, Yàlla nga delloo ci jàmm. Maa ngi kontaan ci président Macky Sall, Yàlla mu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Maa ngi ñaan Yàlla naka Yàlla jàppale mu gagné Nations Unies. Maa ngi ñaanal président Diomaye Faye, Yàlla mu am deuxième mandat, parce que bariwul wax, nit ku baax. Maa ngi kontaan ci séeréer yi, maa ngi kontaan ci wolof yi, maa ngi kontaan ci pël yi, maa ngi kontaan waa Serigne Touba, Serigne Touba, taalibe Serigne Touba yëpp, taalibe Baye Niass yëpp, maa ngi kontaan ci yéen. Man Macky Sall, Yàlla moo ñu boole ci président Macky Sall. Dafa ñëw Carrefour Diaroumé, mu def nii, ma ne leen kii lu mu tudd? Ñu ne ma Macky Sall. Ma ne wax leen président, ñu ne ah, xam nga ko. Ma ne ko xaw ma ko, mais Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi ñaan, sama jabar dafa omb doom, ma ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla defal xale bu góor, ma tudde ko président Macky Sall, Yàlla def ko. Ma ñaan Yàlla, Yàlla na président Macky Sall gagné, mu gagné. Waaw, ma ñaan Yàlla lu mu bugg ci àdduna bi, président Macky Sall. Man nag dama kontaan ci Yàlla, parce que Yàlla daf ma tànnal. Su ma tànnoon ma juum, Yàlla moo ma tànnal Macky Sall. Du ma am gàcce de. Képp koo xam ne yaa ngi gannaaw Sall Ngaari, doo am gàcce de. Président Diomaye Faye, nekkal gannaaw Sall Ngaari, lu ma la wax nga def, Yàlla nga am deuxième mandat. Yàlla defal ñu jàmm Sall Ngaari, waaw.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis seen les sympathisants, les militants de Macky Sall, gis seen mbégte bu gars yi àndal. Sëñ bi, nuyu nan la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi ak sant bi?
Man maa ngi tudd Ousmane Wayal.
Foo jógee?
Kër Massar.
Kër Massar.
Kër Massar.
Ah, depuis kañ yaa ngi fi?
Waaw, léegi laay soog di agsi nii nag. Waaw.
Tey Macky Sall war a def retour, war a jaar aussi palais. War a muy un bref passage bi nga xamante ne da def Dakar gannaaw mu jógee ci bopp réew mi. Quel est le sentiment, retour bi ak mobilisation bi?
Waaw, ñuy am mbégte bu baax ci di ko teeru, di ñaan Yàlla mu ñëw ak jàmm ak seeg jàmm, ñu gisanteeg moom, saafonteeg moom, ndax wax dëgg Yàlla li mu fi def ci réew mi lu rafet la. Liggéey na réew mi, yóbbu na réew mi fu koy. Kon bu defee retour di ñëwaat, dafay jaadu réew mi yëpp génn teeru ko, tatagal ko, dalal ko, di ko wax ne Macky, lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam te di ko joxe. Nations Unies gée muy xëccoo, Yàlla na si jot ak jàmm te mu gën ci moom. Xam naa ne bu si jotee dana doon njëriñu Afrique, waaye dana doon njëriñu réew mi, ndax Macky Sall ku bëgg réew mi la. Wax dëgg Yàlla, ku respecté nit ñi la, ku jox cër nit ñi la. Bu ko defee daal, ñu ngi kontaan bu baax ci yéen tam, 7TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf, kontaan nañ trop, waaw, merci.
Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu woy ànd ak yéen, xool leen de l'autre côté. Fallou, gis seen ambiance bi fële, gars yi tàmbali nañ ak ñu ngi annoncé atterrissage avion bu Macky Sall Vers 15 heures. Kon donc gis ngeen mobilisation bi, animation bi fële. Ngeen animation bi, gaa yaa ngi noonu. Animation bi, gaa yaa ngi noonu.